Mariétou.
Te teeroo leen ca Daaru Salaam. Ñu ni leen di jaale képp kuy julli. Dogalam.
Dégg ngeen salutation bi xale yi def ci dalal parents yi. Waaye tamit dogal ñu génn. Dégg ngeen la ñuy wax fii.
Nuyu ni Te mooy barke. Te mooy jàmmi Yàlla barke. Yàlla nekk ci fii ak fa ñu jëm.
Macha Allah. Salutation boobu xale yi def, macha Allah.
Jiital bi waa. Toftal ci nguur geek ñooñam. Toftal ci nguur geek ñooñam.
Macha Allah.
Teg ci suñu
Daara Cheikh Alim Gueye ci seen deuxième promotion.
gàcce Ngalaama.
Seyda Khadijatou Diop. Di ñaan Yàlla daara ji gën a yaatu, gën a màgg. Seen maam Khadijatou Gueye yëpp rek.
Suñu Boroom.
Aywa, aywa.
Julli ci Yonent bi waa këram.
Sallallahu alayhi wa sallam. Daara Cheikh Alim Gueye, deuxième édition.
Ñaanal ñu baax ñi jot a dem.
Ci APIX. Kilo 2. Kilo 2. Barakallah, macha Allah. Di ñaan Yàlla lii ñu
Ñeewante bu
door, Yàlla may ñu ñu jeexal ci alhamdulillah. Te lépp rafet. Ñu ngi dalal suñu imam Babacar Cissé Mbaye, taawu kër gi, moo ko Cheikh Omar jiitu si la ko bu yàgg. Grand soldat. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñaan yi xale yi di ñaanal ñi jiitu woon, Yàlla ko Yàlla nangu.
Teeroo leen ca Daaru Salaam. Ñu ni leen di jàpp kuy julli. Ñu ni leen di jaale képp kuy julli.
Macha Allah. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Formatrice Soxna Fatou Dieng, nga xamee ni xam nañ ko ci daara yi. Hadja Binta Thiaw, Sayyidatuna Aïcha Ummul Muminin, moo soxna Khady Diop depuis Côte d'Ivoire, macha Allah, lépp rafet. Ñu koy dalal.
صنعا. أولئك الذين كفروا.
Yàlla nekk ci yéen fii ak fa ñu jëm. Nekk ci yéen fii ak fa ñu jëm. Jiital seen yoon wi waa Alxuraan. Toftal ci nguur geek ñooñam.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Takbir.
الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين.
Aywa.
صدق الله العظيم.
قال رسول الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
المسلم من سلم.
المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na julliti mooy ku mucc ci làmmiñam ak ci loxoom. Petit mot, bon mot, bonjour, merci, au revoir et pardon sont nos petits mots compagnons. Avec bonjour, on se serre la main, prépare le lendemain, pas un cœur. Avec ces bons mots, on est poli.
Mooy avec ces bon mot. Bon mot.
Bon mot, mot.
Mot.
Mot avec ses
Waaw, loolu maîtresse moo koy def.
من الشيطان الرجيم. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه؟ نار حامية. غلام, yow xale bi, samdillaha, tuddal Yàlla, wa kul bi yaminika, te nga lekkee sa loxo ndeyjoor, wa kul mimma yalika, te nga lekk li sa kanam. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadaqa.
صدق الله العظيم.
Pape Malick Cissé, ما هي أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره.
Masha Allah. Takbir.
Les 5 jours de la semaine sont lundi, من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sadaq
Allahu Rabbi, Yàlla mooy sama borom, na Sayyiduna Muhammad Nabi, sunu sang ba Muhammad mooy sunu yonent, wala islaamu diini, islam mooy sama diine, wal Qur'aanu karim kitaabi, Alqur'aan bu tedd bi mooy sama téere.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. Le petit frère, le beau petit frère, qui nous est venu dort dans sa corvée, tout rose et tout nu, puisque chacun n'a pas, pourquoi ne peut-on pas que je le dans mes bras? J'ai tous ces tâtes très très doucement, pourquoi ne peut-on? J'ai tous ces tâtes très très doucement. Moi, n'a rien vu.
Inshallah, barakallah Cerno, jazakallahu xeyran maam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne moom laa bëgg sànni ci ay kàddu rek mooy délégation jàkk, waa jàkk ji, maanaam seen délégation ñoo ñëw teewe si jotaay bi. Ay dëkkandoo yu baax lañu, ay àndandoo yu baax lañu, ndax àndandoo bi gën ci àdduna mooy ki nga xam ne yéen a bokk diine ji, yéen a bokk diine ji, rawatina nag ngeen bokk jàkka ji, nga xam ne rendez-vous yi ngeen rendez-vous jullit yëpp da ngeen tase ci jàkka ji. Kon ñooñu dëgg-dëgg bu ñu fekkee ne dañuy wax mbokk, seen mbokk moom for na lool, ndax ki ngay bokk moom quartier, bokk ak moom jàkka, yaakaar naa ne mbokkoo googu moom mbokkoo bu ko gën diis bariwul. Ñoom ñoo toog nii, Adama, sëñ Adama Seck, xam naa du ma mën a lim ñëpp. Sëñ Adama Seck ñoom moom mooy imam jàkk ji nekk fële. Sëriñ imam Ali Seck moom mooy naayib jàkk ji nga xam ne fi lañuy jullee, ànd ak sëriñ si Ali Fall ak Abdourahmane Fall ak sëriñ Seck mu Bilal mooy ne leen toog. Yal na Yàlla fay seen teewaay bi, Yàlla bu ko Yàlla neenal. Ñoo ne ñoo enveloppe, wax dëgg Yàlla. Ñoo xam moo bëgg a wax foofu rek ne diine jullit rek ñoo ci mën a jàpp. Bu ci jullit jàppul, diine dem fenn. Gis nañu chrétiens yi ñu ngi leen jàppale, parce que ñu jël suñuy jaboot di leen fa yóbbu, di fay par weer, kooku jàppale la. Kon ñoom it jàppale nañu wax dëgg Yàlla daara ji, ndax am nañu amul bu ñuy daale dimbalee ko daara ji, Yàlla Yàlla fay. Man daal ay bokk moom daal ay dëkkandoo yu baax lañ daal, ay dëkkandoo yu baax la. Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla def jàmm ji.
Yaatu ci dëkk bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, ñu ngi door. Sant Yàlla suñu Boroom mi ñu may ñu fekke waat suñu bés bu màgg bi. Ahlan wa sahlan bikum. Yéen suñu waajur yi fi teew, seeni doom a ngi wane mbégte bu ñu am ci yéen. Yéen a nangu muñ seen doom, andi leen ci école bi ngir ñu jàng xam-xam. Def ngeen li leen war ci doom. Li ñu war nag mooy takku, ànd bennoo ngir Qur'an, jàkkaloo ak ñii di xeex Qur'an ak ñu mel ni moom. Tatagal de war na kii, ma ne tatagal de war na kii. Jëmm jii de moo di kan? Suñu yaa Sayda Xadi Jóob, say élèves bég nañ ci yow. Dëddu nga caaxaan ak kumpa, jël nga Qur'an def sa waay, Yàlla doon sa aaruwaay fi dunya ak fa ñu jëm. Yàlla la Yàlla buur bi fay suñu yaa Sayda Xadi Jóob, sàmmal ñu ko, aar ko ba mu yàgg ci diine ji. Xam-xamam rafet na lool, jëfam tam sell na lool, moom ak képp ku mel ni moom ci liggéey lislaam bi waay. Dama ni moom ak képp ku mel ni moom ci liggéey lislaam bi waay. Yàlla la Yàlla buur bi fay yaa Sayda Xadi Jóob, sàmmal ñu ko, aar ko ba mu yàgg ci diine ji. Xam-xamam rafet na lool, jëfam tam sell na lool, moom ak képp ku mel ni moom ci liggéey lislaam bi waay, moom ak képp ku mel ni moom ci liggéey lislaam bi waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها،
Takbir.
Le travail. J'aime le travail bien fait. Il apporte des bienfaits. L'écolier appliqué y trouve le bonheur. Le paresseux ne connaît pas sa valeur. Debout, tuons la paresse. Le travail est une richesse.
Takbir. Allahu akbar.
الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: المسلم أخو المسلم, jullit jullitay mbokkam.
Takbir. Barakallah. Lu may waxaat?
Ma classe, j'aime ma classe. Elle m'a tout donné. Grâce à elle, je sais lire, je sais compter, je sais écrire, je sais chanter. Je vous aimerai ma vie entière.
Oh, Allahu akbar. Kon daal nee na classe am mooy def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Cheikh Alioune Cissé, من ربك؟
ربي الله.
ما كتابك؟
كتاب القرآن.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد.
ابن؟
ابن عبد الله ابن عبد المطلب عليه السلام والسلام.
Le corps humain.
Le corps humain. Le corps humain est composé à la tête, la tête, à la quatre membres, les membres inférieurs et les membres supérieurs.
Waaw, jërëjëf Cheikh Aliou. Waaw, yow tamit sa waajur tere na Alquran.
الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
Ati waxal français. Récitation, récité.
Le Sénégal, mon pays s'appelle le Sénégal. Sa capitale est Dakar. Son drapeau est vert, jaune, rouge, avec une étoile verte au milieu de la couleur jaune.
Takbir.
Aywa.
Tabbat yadaa.
Tari إذا جاء، إذا جاء.
أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، Le Sénégal, Mon pays s'appelle le Sénégal.
Ca kaw.
Sa capitale est Dakar. Son drapeau est vert, jaune, rouge, avec une étoile verte au milieu de la couleur jaune.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
An booy génn, booy dugg si kër, lan ngay wax?
Su may dugg sama kër, damay ñaan Bismillahi walajna
Moo nekkoon. Wa bismillahi xarajna.
Wa bismillahi xarajna walillahi rabbina tawakkalna.
Ay moo nekkoon.
Président moo nekkoon Zappe Cheikh Aliou Guèye. Elle se situe à Cité Apix.
Auprès.
Près de.
Près de la mairie. Son téléphone est 77 847 81 14.
Macha Allah.
Elle est
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Sadaqa.
صدق الله العظيم.
Xaala.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sunu Yonent ci Yàlla bu tedd bi mun nee na.
Aljannatu.
Aljannatu taxta aqdaami ummahaati. Ajjana mu ngi ci suufu tànku yaay.
Takbir. Jërëjëf, boo bëggee am ay.
قال رسول الله صلى الله عليه
Adabu taam li ngay wax.
Alayhi wa sallam. Sunu Yonent ci Yàlla bu tedd bi nee
Babacar. Adabu taam.
Alaw taw ee yow xale bi sammillaha booy lekk nga tudd Yàlla kul bi yaminika tanga lekk sa loxo ndeyjoor kul mimma yalika tabul lekkee sa loxo càmmoñ nga lekk li sa kanam. Bismillahi rahmani rahim.
Inna a'tayna.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na فللحق waxal dëgg walaw kaana murran donte dañ lay rey. والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Macha Allah, kookoy Maam Jaara.
صدق الله العظيم.
Maam Jaara, booy dugg si dus, lan ngay ñaan?
Su may dugg sama duus, damay wax
Ma classe.
Ma classe, j'aime ma classe. Elle m'a tout donné. Grâce à elle, je sais lire, je sais écrire, je sais compter, je vis ma vie entière.
Noo tudd?
Mame Diarra.
Noo sant?
Mbacké.
Kuy sa papa?
Serigne Mamour.
Nu mu sant?
Mbacké.
Sa yaay nu mu tudd?
Sama yaay Maymuna.
Nu mu sant?
Ah?
Nu mu sant?
Mbacké.
Foo dëkk? Mbàkke nga dëkk. Macha Allah. Kooku yaakaar naa sëtu Maam Serigne Touba la.
Voici mon homme. Quand ça court, il court. Quand ça marche, il marche. Quand ça me couche, il se couche. Et pourtant, il ne parle pas.
Allahu akbar. Sa dégg nga français? Kay jëli.
Rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbayam malade la. Wala waxtu julli ñaata la? Waxtu julli juróom la. Ban ak ban? Suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Suba ñaata rakka la? Ñaari rakka la. Tisbaar ñaata rakka la? Tisbaar ñeent rakka la. Timis, takkusaan ñaata rakka la? Takkusaan ñeent rakka la. Timis ñaata rakka la? Timis ñett rakka la. Gee ñaata rakka la? Gee ñeent rakka la. Soo jullee ba pare, lan lay ñaan? Su ma jullee ba pare, damay ñaan: Astagfirullah, astagfirullah, anta salaam, anta salaam, tabarakta. Allahumma, allahumma a'inni ala anta salaam, wa minka salaam, tabarakta yaa zal jalali wal ikram.
Masha Allah.
Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Takbir.
Barakallah fiki ya Mayake. Amiin.
4 ans, 3 ans. Jàngal leen Alquranul Karim, andi leen waxtu julli yi, andi leen it waxtu wu nekk ñaata julli la, ñaata rakka la. Am déet? Loolu lu rëy rëy la. Tegal ma noonu, jalal ma ko noonu rek, jalal ma ko na bari, ma xam ndax waa APIX, waa Îlot 2, ndax ñoom ñeme nañ jotaayu Alquran wala déet. Ñëw leen yaay, ñëw leen, ñëw leen ñu teral daara. Ay, ñu déglu leen.
Quand ça court, il court. Quand ça marche, il marche. Quand ça me couche, il se couche. Et pourtant, il ne parle pas.
Man dégg ma li wax sax, dégg.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi daje fii yépp ngir màggal lislaam. Kontaan nañu lool ci lettre bi ñu Sëñ Saar bind. Kontaan nañu tamit li Sëñ Saar dëkk ci kaw gox bi, li mu dëkk ci quartier bi. Kontaan nañu lool ndax mu ngi yokk lislaam, ndax lislaam dafay am jiw comme ni ngay tànnee jiw. Lii mooy jiwu lislaam. Kon nag lii màggal lislaam la, ndax ëllëg dañu ñaan Yàlla xale yi wuutuñu ci lislaam bi, mu wuutuñu ci jàkk yi. Kon nag ñu ngi gërëm Sëñ Saar ak soxnaam, li ñu taxawal lislaam, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm tamit mbooloo mi nga xam ne ni dañuy yëkkati seen doom di dugal ko ci alxuraan. Nañu xam ne alxuraan mooy tey, mooy ëllëg. Kon nag nit soo amee Xale, Yàlla baaxee la ci mbaaxum Yàlla, nga dugal ko ci daara. Kon nag war ngaa sant Yàlla, nga xam ne am na li la Yàlla defal. Mënoon nga dugal ko ci leneen, mais Yàlla baaxee na la nga dugal ko ci lii. Nga xam ne ñii ñooy wuutu mag ñi fi jóge. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. À ma mère, toi qui gouvernes ne permets pas, toi qui la permets ouvrir les yeux au plaisir de la terre, c'est grâce à toi.
Yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéwal gi ñu defal bokk ci tey ñu teew jotaay bi nii muy jotaay Alquran. Yàlla yaa subhanahu wa taala fay ñu mbooleem ñi li mu dugg ñu dul Alquranul Karim. Ñi ngi sant bu baax a baax yaa Sayda Soxna Xadi Diop ci njàngale mu rafet mi. Di sant Sëriñ Ibrahima Sarr ci gunge bi mu gunge yaa Sayda. Di sant mboolem kilifa yi ci fekk yépp, di imam Babacar Cissé, imam Ousmane Touré, Ousmane, imam Ibrahima Mbaye ak mboolem imaam yi fekk yépp, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Mooy njàng mi, alhamdulilah, set na. Xale yi ni ñuy jàng set na. Loolu lu am solo la. Li gën a garaaw moo jàngale ay erreur, ay njuumte xale bi, ba mu tàmm ko yóbbaale ko. Gis nañu ay imaam yu julli di juum ci njàng ma, mais dañ koo tàmmoon bañ nekkee xale. Kon xale bi boo koy jàngal, fexe ba araf yi ñu koy jàngal mu nekk araf yu wér, ba bu ko tàmmee ba nekk mag, fu mu jàng ñoo xam ne kii man ko jàngal mën naa jàngale. Lu xale bi for rek, seen daara bi moom moo ko for. Xale bi lu def ci njuum rek, xamal ni seen daara bi moo ko juum. Kon seen daara yi nañ bàyyi xel lu baax a baax ci li ñuy jàngale. Xam nga ku doon jàngal xale ba ni ko waxal, parce que munul ra. Yàlla man ra, buy wax ra, Yàlla wax. Ni xale waxal bismillahi rahmaani rahim. Xale bi bismillahi rahmaani rahim, mun ko waxuma boobu. Waaw, bu nit ñi laa wax, bu ñeneen ñi laa wax. Bismillahi rahmaani rahim, ko loolu la man. Xale bi ne ko bismillahi rahmaani rahim, mun ko non, waxuma boobu. Waxuma boobu. Parce que moom ra munu ko, Yàlla ra Yàlla koy wax. Donc li mu wax foofu rek mooy responsable bu rëy rëy la ci seen daara yi ak yaa sayda yi bu ñuy jàngale. Nañu fexe ba ñuy jàng xale yi mu nekk lu wér, ñu tàmm wax lu wér. Bu ñu ko deful, dañ dem ba ñu nekk mag, corriger ko te ticc. Maanaam mu bëgg wax la, mais ta làmmiñ ñu moo cay làggi. Nga làmmiñ bu làggee ci dara, pour nga corriger ko day nekk problème. Moo tax njàng mi, alhamdulilah, yaa Seyda, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, am na solo. Mais di leen gën a encouragé ci loolu, ngeen bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Bu ngeen jàngalee ijji, bidaaya bi na wér. Bidaaya bi, base bi, njàngale base la. Su wéree rek léegi dina mën a wér. Waaw, araf yi na wér, maxaarij yi na wér. Loolu daal laa amoon taaliq lu may def, di leen encouragé bu baax a baax, di bàyyi programme yooyu. Jazakumullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Parents d'élèves yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Wa rahmatullah. Yéen parents d'élèves yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Parents yu góor yi ak yu jigéen yi, di nuyu mbokk yi fi daje yëpp rek. Jiital ci nuyoo bi yaa Seyda Khady Diop, di ko sant, di ko gërëm. Ñun parents d'élèves yëpp nag amuñu fayam, ñoo koy sant, ñoo koy gërëm, parce que yor xale benn journée rek dafa metti. Yow nga dëkk xale bi, yaa yendoog moom ba jant so, nga soog kaa jébbal ay waajuram, kenn amul fayam. Luñ ko mën di fay rek, ñun amuñu fayam. Luñ ko mën a jàppalee mooy bisam yu mel nii, ñu ciy def suñ kéemtulaay kàttan. Bu ñu xool ne ñun fay nañ ba pare, waruñu defaat dara. Bu ñu xool ne ñun dañoo jox cotiser, waruñu defaat dara. Dañu war a cotiser ba pare, ëlbatikuwaat suñu doole ak lu ñu yëg ak lu ñu ci yëgul, ñu dimbalee ko ko, jox ko te Yàlla tax ngir jëmmi Alxuraan. Parce que ñun moom xam ne amuñu fayam, te lii nii liñ koy fay nekkul sax ni mu def fii. Xanaa da ko def ngir moom teral Alxuraan. Ñun ñoo ko mën a jàppale, ñun parents d'élèves yëpp. Ginnaaw bi loolu wéyee, ñun kontaan nañ trop, yaa Seyda, kontaan nañ ci xale yi, parce que xale yi, li fi xale yi wax lépp, benn minute ku ko def ci sa doom amoo fayam. Yàlla mi am fay nag, Yàlla na la fay, yaa ñi nga bokkal daara ji yëpp. Di ñaan daara ji suñu borom yóbbu ko ca kaw ca kanam. Lépp loo ci mébét rek, yal na suñu borom def lu kawe sa njort ci barke Seydina Muhammad. Mënuñu wax nag, mënuñu wax, waaye ñu jéggulu lépp lu ñu waxul rek, ñoo koy jéggulu. Ñun parents d'élèves daal, li ma mën a xam mooy ñun kontaan nañ ñun ñëpp.
Léegi ban message ngay lancé ci cité bi, ñi nga xamante ni indeeguñu seen doom ci daara ji?
Xanaa képp koo xamante ne maanaam même boo ñëwul sax, yaa ngi dégg rajo bi, dégg micro bi, dégg xale yi li ñuy wax, nga xamante ne ku ci gën a mag 10 ans la am, ki ci gën a mag ay 12 ans. Boo yoree xale ci biir kër gi mu am 2 ans wala 1 an, indil jox ko yaa Seyda Khady Diop, te xam ne bu ëllëgee di nga ci am loo xamante ne sedd sa xol, sedd xolu lislaam. Loolu daal xam naa ne képp ku nekk parent fii rek, loolu laa lay conseillé. Waaw kay, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy yàqkatu jëf yi, di tàmbalee suñu kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ak di tatagal ak di dalal mbokk yi nga xam ni ñoo fi teew, di bàyyi seen yitteeg seen soxla yépp ñëw teew fi ci suba ba léegi. Ñoo ngi leen di dalal, di leen wan suñu mbégte mu yaatoo yaatu, mbégte moo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Ginnaaw bi ñu loolu, ñu ngi sant suñuy parents d'élèves ñi nga xam ne ñoo yëkkati seeni doom teg ko ci suñuy loxo. Te ku ne xam na ni doom dogit la, ñu am kóolute ci ñun ba yëkkati xale yi teg ko ci suñuy loxo. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Borom bi Yàlla buy seen yaakaar tas, Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci xale yi. Di sant suñuy waajur yi nga xam ne ñoom it taaral nañ bis bi lool, muy suñu papa Serigne Ousmane Diop ak suñu yaay Ajaratu Soxna Khady Gueye. Ndax ñoom xëy na bu ñu juróon rek sànni ñu, tey lii nga xam ne ñoo ngi koy nab nabi ba di ko jéem a taxawal duñu ko mën. Waaye jur nañu fa ñu war a juree, teg ñu fa ñu war a teg, ba tax tey jii ñuy mën a nab nabi ci lii.
Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te wér. Cheikh Ibrahim Sarr mi nga xam ni moo ñu dooleel, ndax dañuy wax ni dooley jën ndox waaye dooley jigéen góor. Ndax tey bu ñu mënee dem tamit ba yëngu ci lu mel nii, ndax ku ne xam na ni lii moom boo ko yoree daanaka jotu sa jotu borom kër sax lu ci bëri dootoo ko mën a joxe. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi moom tamit. Di sant suñu mag yi, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñoo sëpp liggéey bi, Imam Babacar Cissé, Imam Maguette Cissé, Alhassane Gueye inspecteur, Sëriñ Amary Cissé, suñu mag Marème Cissé tey dafa am ngànt ndek kon mu ngi fi démb ba léegi, ndax lépp lu ñuy def rek mu ngi jiitu ci suñu kanam, ñu topp ci ginnaawam ak soxna Xadi Cissé, ñëpp rek ku lim di nga juum wala nga desal. Ñoom ñoo ñu jàppale, ñoo ñu dooleel, ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla sàmm leen te aar leen. Di sant nag waa cité bi yépp nag, waa cité Apix Îlot 2, ñu leen di sant di leen gërëm. Ndax wax dëgg Yàlla daara moom, rawatina dëkkandoo yi ñu dendal, ndax daara fu mu nekk rek bruit am fa. Su ko defee loolu lépp ñoom ñoo koy supporté. Waaw, ñaxtuwuñ ci benn yoon. Toujours ñu ngi wane seenu mbégte ci xale yi, wan ni ñoom bruit xale yi dérangé wu leen. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom tamit bu baax a baax. Waaw, du ñu mas a fàtte Mamadou Thioub mi nga xam ne bi ñu duggee ci cité Apix bi, moom moo ñu njëkk a dalal, jox ñu këram. Yàlla def bi année bi jeexee foofu xaw a xat, ñu jóge fa dem faneen. Moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko ñaanal, ndax ba mu ñu fa dalalee xataluñ fa benn yoon. Ñoo yaatal nañu, soxnaam yaatal ñu, ñoo koy sant di ko ñaanal moom tamit bu baax a baax. Ah, di gën a ñaaxaat tamit parents yi ci sama xale yi, ndax école Cheikh Alioune Gueye li ko tax a jóg mooy jàngale ak yar, ndax ñaar yooyu benn mun dem bàyyi moroomam. Boo jàngalee te boole woo ci yar, daanaka moo bañ a jàng ñooy yem, wala bañ a jàng sax gën ko. Su ko defee ñu dimbali ñu ci ba li ñu def ci xale yi, li ñu jëmbat ci ñoom, même képp ku fi sa doom jóge sax wala nga jële ko fi yóbbu ko faneen, loolu ñu jëmbat ci moom te mooy xam-xam bi ak yar bi, nga sàmmal ñu ko ba loolu des ci ñoom. Di ñaanal sama xale yi, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen, dundal leen, barkeel leen, def leen ñu nekk ay mag, mag ñu am diine, mag ñu am lislaam, mag ñu am xam-xam. Ngeen xam ne nag kii wax moom malade la bu toog fii fan yëpp damaa xaw a siburu, damaa xam ni kàddu gi mënta bañ a jib rek. Kon xam naa dañuy yemale foofu suñu kàddu, jox suñu doomu ne soxna Fatou mu jéem a eggale li ci des incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Suñu mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew ci suñu bis bu màgg bu tedd bi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Waaye cant bi ak ngërëm bi, buñ ci jiitalee suñu borom ba pare, julli ci sangam bu tedd bi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko sama seex waxe léegi, ñu ngi ciy teg suñu ñaari waajur yi, muy suñu papa Ousmane Diop ak suñu yaay Adja Khady Gueye. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, bàyyi leen ci suñu kanam, ñor di fan yi. Saa yu ñu gestoo gis leen, ñoom it suñu gestoo gis ñu, ndax seen teewaay ci suñu kanam am na njëriñ, wax dëgg Yàlla, ndax li yëpp ñoom la ñu ko soxna Khady waxe. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu suñu mag yi nga xam ne ñoo sëpp liggéey bi, muy imam Babacar ak imam Maguette Cissé ak suñu mag Amary. Ñu ngi leen di ñaanal soxna Marème Cissé ak Khady Cissé. Wax dëgg Yàlla, boobu léegi tooguñu, taxawuñu, ñu ngi ci liggéey bi ak suñu goro Babacar Ndiaye, suñu goro Moustapha Gueye mi ci suñu ginnaaw, ak parents d'élèves yi nga xam ni tamit ñoo jël seeni doom, am yaakaar ci école Cheikh Aline Gueye ba andi fi seeni njaboot. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi delluwaat di leen sant, di leen gërëm. Ku ci mel ni ki jiite parents d'élèves bi doon wax sànq, kàddoom rafet na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla oyofal yen bi, macha Allah. Di nuyu madame Ndaw tamit, di gis seen taxawaay ak ñi bokk ak ñoom bureau bi yëpp. Ñu ngi leen di wax ne kontaan nañ ci seen taxawaay boobu ba léegi, yendalu leen, fanaanu leen. Yaa Seyda nee na kontaan na ci yéen.
Comme ni mu ko waxee, yaram bi moo sutante, waaye lii lu fees ci xolam la. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Ah, seen temps fekkewu ko, seen alal fekkewu ko, li ngeen mën lépp def ngeen ko ci biir bis bi. Kon nag yal na leen ko Yàlla fay, defal leen ko ci seen misaanu xasanaat. Ah, ni ko yaa Seyda waxee rek, loolu mooy li nga xam ne moo ñu intéressé ci bis bi, mooy li ko dalee ci 9 mois yëpp li ñu def ci xale yi. Mooy bu xale yi dellusee ci biir kër gi, ngir Yàlla parents yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen sàmmal ñu loolu, téel ñu ko ci seen teel a xëy jàng suba teel ak waxtu julli fu mu jote ñu julli. Te man am naa benn appel bu may lancé ci parents yi, mooy ñu bàyyiwaat xel bu baax njaboot bi ci portable yi. Ndax jamono yi nag portable moom mooy suñu noon bu njëkk. Man dama naan buñ doon wax iblis tey wala maseexu dajjaal, mooy portable, mooy lii. Kii moom fi mu nekk nii, defe naa ni dangay toog sax di wax sa doom ni ko coppe daw làqatu. Mais am na yu nekk ci biir yoo xam ne xëy na parents yi bàyyiwuñ ko xel, muy dessin animé yi nga xam ne tey moom lañ yor. Dessin animé yooyu dem nañ ba def ci mbiru góor jigéen, te commencé na film bi, defe naa ni mi ngi daw, am na ñu ko jot a gis. Kon léegi sa doom li muy seetaan muy dessin animé, ngir Yàlla parents yi seetanteel leen ko, ngeen xool ko, surtout yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay des ci kër yi. Ah, ñu ngi leen di ñaanalaat Yàlla, yéen kenn mënu leen a fay, parce que yéenay teel a xëy sang xale yi, jox leen ñu ndékki, solal leen seen yére, ñëw andi leen yaa Seyda. Kon nag yaa Seyda mi ngi leen di ñaanal, ñi ngi ñaan Yàlla fekke déwén, te ñi ngi ñaan lancé waat aussi tamit daara vacances bi nga xam ne ñu ngi koy def. Bëgg nañu parents yëpp andiwaat seen doom pour ñu jàngal leen ci vacances yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xale yi kañ la ñuy noppal, dañuy noppal wala?
Waaw, vacances moom xam naa ne jëlaguñ ko ndax dese nañ, programme bi dafa des tuuti. Ndax xale yi dañoo war a compo, waa CICP dañoo war a compo lundi incha Allah. Su ko defee jeudi war nañ ñëw commencé waat. Kon jàpp naa tey la dimanche, lundi, mardi, mercredi la ñuy noppalu. Jeudi ñu ñëw commencé incha Allah.
Seen composition yi.
Waaw.
D'accord.
Ñëpp ñëpp ay jàng si.
Kon xale yi ngeen révisé ah.
Ndax xale yi itam bu dee xale si jardin yi seen album yi dafa des, dafa am yu ci war a eggale.
Kon am nañu feet 3 fan.
Waaw.
Barakallah, jërëjëf. Ndax am na kii daara vacances ak bu dee am na kañ lay tàmbali pour parents yi nga xam ne seeni doom ñi ngi dégg affaire bi te seeni doom nekkuñu fi te bëgg nañu indi seeni doom ci vacances yi fii?
Waaw, programme nañu daara vacances incha Allah. Xam naa après tabaski bi lay commencé. Su ko defee programme bi nañ ko dugal ci groupe bi. Waaw, nañ joxe programme bi ci groupe bi incha Allah.
Ñi bokkul ci groupe bi mën nañu ñëw laajte renseignement.
Waaw, même ñi bokkul ci groupe bi tamit, ku ñëw fee rek ci école bi dinañ la jox, dinañ la renseigner incha Allah. Su ko defee jàpp naa ne duñu mën a daanee suñu kàddu tamit, donte wéruñu te santuñu ak a ñaanal ki nga xam ne ba ñu nekkee xale bu tuuti la ñuy yëkkati teg ñu ci ay loxoom, ba li nekk ci ñun, li muy tuuti tuuti, li muy néew néew, moo ko def ci ñun. Donte xam-xam bi bariwut, donte yar bi bariwut, lépp rek moom la. Muy Oustaz Alioune Guèye rahimahullah, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci kawam.
Amiin yaa
Ndax de dañ ñoo yëkkati bi nekkee xale bu tuuti, defe naa 4 at wala 5, teg ñu ci ay loxoom, mu yar ñu, jàngal ñu ba may ñu borom kër mu ñu sëy. Kon tey bu ñu demee bay taxawal lu mel nii, wax dëgg Yàlla mënuñu jeexal suñu kàddu te tudduñu ko fi. Boo gisee ñu jël tur bi duppee ko ko, ndax suñu yéene ci moom kawe na lool lool, te mënuñu ko fay lu dul rek jël yu ñàkk fayda yi di ko ko tuddee. Ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci kawam.
Amiin yaa
Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ndax kenn mënu dara, muy saydaa yeeg maîtresse yi macha Allah, ak mboolem ñi ne ci liggéey, jàpp ci liggéey bi rek. Waaye maîtresse yeeg moom mënuma ko ci bañ a seppi, ndax wax dëgg Yàlla day jàmbaar lool, nekk ci sama wet. Moom jàppewuma, daf ma, damay wax ni daf maa jàppe yaay, jàppe ma mag, jàppe ma lépp. Sama conseil la, sama lépp la. Day diisoo man ci lu bari, man damay diisoo moom ci lu bari. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom tamit macha Allah wérul, waaye fan yëpp muy def effort pour rek bis bi réussir. Maa ngi koy sant di ko ñaanal moom it Yàlla may ko wér. Seyda Fatima moom it macha Allah, moom wérul, ku ne xam na ni wérul, 2 fan mu tëdd, waaye bu tanee rek mu dawaat ñëw ci daara ji. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla na ko Yàlla may wér.
Ida Sumaya, Aïcha, ñëpp rek, macha Allah, sama njaboot ñoo fi nekk. Maa ngi leen di boole di leen sant ñoom ñëpp. Képp ku ma tudd rek nga xam ne doomu aadama maa ngi teg doomu aadama la, ak tamit ñàkk a wér rek, waaye suñu xol tudd na ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Boo ko defee, Imam Mbaye.
Culture, Redpo Media TV. Sport. Religion. TV, le bonheur des regards qui inspire. Politique, dit le bonheur des regards qui inspire.